Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم أنت الواحد، كل الوجود على وجودك شاهد. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن جوده في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، ولئن رددت فأي باب أقرع. ومن ذا الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الخير أجزل والمواهب أوسع. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant ci xéewal yu mel ni xéewal yi ñu xéewalee tey. Amaana ñun ñëpp buñ toogoon suñ kër yi danañ def yu baax, waaye du tolloog yu mel nii. Fii mbooloo yu bàyyi ñoo fi toog te ñëpp ay mag lañ. Fa inna kibaara annaasi billeyli shughluhum rukuun wa awraadun tara alkulla axlasa. Sama njort bu rafet de mooy ne ñu ñëpp buñ toogoon suñ kër yi ci loolu la ñuy nekk, ci zikkar, ci tudd Yàlla, ci julli ngir sellal Yàlla ak ngir ubbi buntu pour jege Yàlla. Waaye ci mbaaxu Maam Alxaaji Muntaqa, Yàlla dajal nañu fii ci jotaay bu gën a màgg yooyu yëpp. Abu Saïd al-Xudri dafa solo xadiis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne: ma min qawmin ijtamacuu yadkuruuna Allaha azza wa jalla la yuriduuna bidalika illa wajhahu illa naadaahum munaadin min alsamaai an quumuu magfuran lakum wa buddilat sayyi'aatikum xasanaatin. Abu Saïd al-Xudri dafa jëlee mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñenn ci nit ñi duñ dajee ci mbooloo te dara di tudd Yàlla te bëgguñ ci dara lu dul ngir Yàlla rek xar kanamam bu sell ba, lu dul malaayka oowee na leen jugee fa asamaan na leen jug leen ànd ak jéggalu Yàlla te xam ne seen ñaawteef yi soppi nañ ko muy ay xasanaat, ay baax baax ak ay tiyaaba. Mbaax boobu ñu ngi koy yaakaar ci jotaay bi te am nañ lu wér ne loolu lu am la. Dajaloo tudd Yàlla nag dara gënu koo màgg. Ba tey ci xadiis al qudsi Yàlla wax na ne: ana inda danni abdi bi wa ana maahu xiina yadkuruni wa ida dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi wa ida dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin min malaihi. Jaam bi na njortu lu ko neex ci man, ndax lim njortu ci man rek lu laa koy defal. Te man ak sama jaam bi ñooy nekk bu ma tuddee ci boppam ma tudd ko sama bopp, bu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo bu gën mbooloo. Boroom xam-xam yi di werante ñaari yooyu ban moo gën, waaye Alquran moo leen tontu ndax wala zikrullahi akbar, tudd bi la Yàlla di tudd moo gën ci yow foofu. Te tudd Yàlla dafa nekk loo xamante ni mbooloo bu bàyyi dañ leen ko war a miinee. Cheikh Moussa wax na léegi ci junju leetar bu bàyyi wax ne: wa alaykum bi taamiri awqaatikum bi dikrillahi tabaraka wa taala wa alaykum bi iqtinaami majalisi dikri la siyama ida xadaraha kabirun fa hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum. Mu ne Da ngeen dundal seen waxtu yi ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko jéem a komlu ci jotaay zikkar yi, rawatina sax ku mag bu ko teewee, ndax ñoom ay nit lañ yoo xamante ne seeni toogaale duñ texe mukk ci seen sabab. Te wax naa ko fi léegi, fii ay mag rek a fi teew, ndax Baay waxoon na ne kullu muridin yazdari muridi fi adabin wa xidmatil muridi, lakinna man saxibani muraadu lidaka naalu kulla ma araadu. Amaana ñeneen ñi mën nañoo xeeb samay taalibe yi ci seeni adab, ci seeni xidma, waaye man ay taalibe toppuñ ma, ay muraad ñoo ma topp, ñoo xamante ne dañ leen a namm. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay yu mel nii, di jagleel cant ak nuyoo Cheikh Maam Alxaaji, di nuyu sama nijaay Ousseynou Niass, sama mag Alxaaji Abdullahi, sama nijaay Baye Cissé ak Seyd Imam Seck, Cheikh Moussa Soxna ak ñi fi nekk ñëpp, ñuñ tudd ak ñuñ tuddut, ñuñ tuddut ci suñu làmmiñ, ñu ngi leen di tudd ci suñu xol. Ñun Baay rek lañu am, te jotaay bi wane na ko. Te Baay ñun de sañuñ génnee kenn ne ko bokkoo ci mbooloo yu Baay, waaye Baay moo teg ay xamle ne sama nit nii lay mel. Li Baay wax ne taalibeem noonu lay mel nag, yow boo ci génnee rek, yow yaa génnee sa bopp ci mbooloo yu Baay, waaye ñun génneewuñ la. Xam naa ne ñëpp ci waxtaan ci Baay la ñuy xaar, ndax nit ñi Baay lañ bëgg, te nit ñi luñ bëgg rek la ñuy bëgg di dégg, moom lañ bëgg di waxee. Ci lu gàtt rek, Mouhamed Abdullahi wala Sayid, borom xam-xam bu màgg la, yal na Yàlla guddal fanam, bokkoon ci ndawi Baay yi nga xamante ni dañoo rawoon. Moom mooy melal ba mu ñëwee gis Baay, muy expliquer ni mu demee. Mu ne: wa laqad raaytu min hada alcheikh indama raaytuhu albaxra jalisan ala saririn, wa raaytu alchamsa taduusu al arda wa tastadillu bidduuri, wa raaytu ka anna alcaalamina insanun yatakallam, wa raaytu mafatixa alsacaadati kainatan fi nadratin min basharin, wa raaytu xusna alxulqi sajiyatan taalidatan xaalida, wa raaytu alhaybata tatamallaku alqaadima walaa'iba, wa raaytu alkarama jabaliyatan, wa raaytu altawfiqa sulukan, wa raaytu altaqwa shiimatan macrufatan, wa raaytu alwafaa garizatan, wa raaytu xusna alxuluqi, xusna altarbiyati wa najaaxaha manhajan wa caadatan la tataxallaf. Loolu tënk na dundu Baay. Waaye lu tax ñu toog fii di war a wax ci Baay? Lu tax ñi nettali Mouhamed Abdullahi lu melalee Baay? Ndax dañoo bëgg taalibe bu nekk di gis Baay ci moom. Da ngay dégg ñu ne ah, waroo bàyyi ñi jaar sa buntu pour tooñ Baay, yow rek lañuy tooñ, Baay kenn du ko tooñ, ndax Baay li mu doon doon na ko ba pare. Mu ne ba ma gisee Baay, dama koo fekk muy géej boo xamante ni ci kaw lalam la toog. Xanaa ko xam-xam bi mat na, ndax bu la gaaw yi moom wax nañu ne saa yu tuddee géej rek kinaayatun anil kasra, bëreeg mbir bi la ñuy bugg a melal. Gis naa jant boo xamante ni mi ngi ci roon kër yi ba pare di dox ci kaw suuf. Ñu xamee ci ne wa bin najmi hum yahtadun, ñu xamee ci ne bàyyi kuy jubal nit ñi la. Gis naa caabi texe ci loxo nit, ci bëtam sax, te loolu ba tey bàyyi moo ko dëggal: xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi xaali bughdiya. Ku ko bëgg mooy ñu texe. Waaye gis naa xusnal xulqi, jikko bu rafet, sajiyatan taalidatan xaalida, jikko yu nekk ci moom yoo xamante ni dafay sax di béel te dañ koy doon du mës a deñ. Te ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa jubila waliyun illa ala saxaa'i wa xusni xuluqi. Yàlla bindul benn wàlli lu dul mooñ na ci moom jikko bu rafet, waaye mooñ na ci moom ab tab. Te tabe bàyyi buñ ci nekkoon duñ ci jóge. Mu ne wa raaytu lwaqaara libaasan aadiyan li insaani. Gis naa wegu, nit ku wegu am daraja, mu mel ni lu simple la, bàyyi deful dara pour ut daraja, waaye jëmm ji moo ko noonu rek, moo ko mel rek. Nafsul muluki xaalatul miskini lakinani ashku liman yushkini. Ba dem gis naa ci moom ragal Yàlla, gis naa ci moom mbaax, gis naa ci moom Tarbiya bu rafet gis naa ci moom sax, kóllëre boo xamante ne daf koy sàmmanteeg te du jeex, te su kóllëre bi bindere rek la ci moom. Te loolu Baay moo ko saxal ne: tabii riayatu lwasiyati ajal man kaana yansa misla dalika ma aqal. Ca Konaakiri da nga ko dégg mu koy wax: man liñ ma sama dénkaane sàmm bi ma koy sàmm, loolu sama bindere la, Yàlla moo ma ko bindee. Wa raaytu istiqaamatan kalla anha kullu raasin wa qasra sirrin mashida wa lisaanan an dikri Ahmad lam yaftur wa ahdan lahu dawaaman jadida wa xadiisan xulwan wa tab'an ladida wa yadan laa taruddu kaffan li raajin wa wafaan bilwacdi insal waida. Ba mu jeex. Gis naa ci moom mat dëgg-dëgg, bàyyi ko mat na lim doon sax mi ngi ci ma waraa tawri al-uquli wa dal Abdu faani laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa almustafa lilmunaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Boo koy wër da ngay mujj gëlëm rek, doo xam foo nekk, waaye ngëlëmande googu mooy dëgg dëgg gis. Talaalun bi daatillahi aynu hidayatin wa iyaaka wa naqda al muaddi ila albasi. Réer bi ngay réer ci di ko wër, loolu mooy dëgg-dëgg njub. Di wax jikko yi nekk ci Baay, jikko yi dañ koy wax pour xam ne Baay mooy kan. Ba pare moom ba ci yàgg mu ne sax maa ngi toog mënatuma téye sama bopp, ma ne il faut ma defaat beneen xasida. Ma ne: ahmadullaha id barani bi dahrin anta fihi mubashiru limdaadi lam yuqaddim wa lam yuaxir wujudi an layaali lisaafi wal isaadi falahu alhamdu id ilayka hadaani wa ataa bi ragma alama walbiaadi. Mu ne maa ngi sant Yàlla bi nga xamante ni moo ma sos ci jamono joo xamante ni yow Baay yaa méngoo madad yi di may koo dagg madadam rek madadam yem fa. Te nit bu dee am na mbir moo xamante ni boo ko defee sa madad dog, te borom madad bi moo ne boo defee lii ma dagg sa madad, loolu war nga ko wëttandiku. Sama waxtaan bi sax foofu laa ko bëgg a yóbbu, bëgguma mu gudd, foofu rek laa ko bëgg a yóbbu. Mu ne maa ngi sant Yàlla ba ma Yàlla mayee ma bokk ak Baye jamono, te Baye nekk ki nga xamante ni mooy joxe madad yi. Moom sax wax na ne rëccuwu dara lu dul yéex a ñëw bu mu yéex a ñëw ci Baye.
Mooy dëgg de, barke Baye.
Ba li muy tëjee xasida bi mooy: innaha nicmatu allati kalla nutqi wa qilaami an shukriha wa midaadi. Baye daal mooy xéewal bi ma Yàlla may boo xamante ni bu ma doon bind fii ba suba, bu ma doon wax fii ba suba ci samay xalima, duma xam nu ma koy sante, waaye Yàlla may na ko, alhamdulilah. Ñun tamit ñu ngi wax alhamdulilah ndax Yàlla may nañu ñi bokk ci Baye boobu. Baye nag du nit koo xamante ni mbiram dafay dagg mukk ci àddina. Baye du mbir nit koo xamante ni mbiram dañ koy bokk ci benn ruq wala si yeneen ruq yi, mbiram fu nekk lay dem. Almadfau alkabiru yarmi min baid, yaani maqaamahu almukattamu alfarid. Fetal bu mag bi bu dóoree ñëpp lay dóor. Lu tax kenn war a jug rek bu ko bës ci benn zawiya pour lan la? Loolu mooy jumte. Xam nga réer, réer problème la pour borom. Moo tax Baye wax ne addaau kulluhu aljahlu wa dawaau arrujuu ila taallumi. Problème bi yëpp, feebar bi lépp, jàngoro ji du dara lu dul réer. Li koy faj lenn rek la, mooy dellu ci téere yi dem jàng. Maqaama bi lu mu rëy rëy, loo wirdu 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 wirdu, téere yi boo ko jàng doo ko xam. Xamaguñ ko de. Yàlla nag may mi yaatu na, waaye diw jàng na ba am xam-xam moo gën a yomb nelaw na ba am xam-xam. Ñett, yéen ñi Yàlla may, mel ni Maam Alxaaji, mel ni Xaaji Abdullah ak ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne Yàlla may na leen ay mimbar yu ñu mën a toog di wax ñi leen di déglu, war nañoo gën a farlu pour di fàttali nit ñi yooni Baay bi lan la. Gis nga alquran, nit ñi amatul ci problème ndax mufassiruna yi tafsiré nañ ko nu ne. Am na ñoo xam ne baat yi rek lañ tafsir, am na ñoo xam ne maanaa yi rek lañ tafsir, am na ñoo xam ne balaaxa bi lañ topp, am na ñoo xam ne naxaw bi lañ topp. Amatul problème, ñun soxla wuñ pour di ci beesalaat ndax lépp baax na ba mu des dégg-dégg bu la Yàlla may, bu la neexee nga wax ko. Xam-xamu naxaw bind nañ ci ba tey, boo jugoon pour bind ci tamit du am xorom. Jaa zaydun maata zaydun, moo tax waa ji bañ ne ko maata zaydun rek mooy alhamdulillah, ma noppalu ci affaire bi. Xam-xamu naxaw wér na, jeex na, balaaxa jeex na, xadis jeex na. Xanaa nit ñi ñooy bëri wax rek, bët bu seen ñu indi fii tey wax boo xamante ne amul benn njëriñ, jadalun aqim laa yusmin wala yughni min juu. Xam-xam yooyu yëpp jeex na, waaye xam-xamu baay bi jeexagul te du jeex. Moo tax il faut bët bu set ñuy gën a beesal di fàttali nit ñi bàyyi lim doon lan la ak lim doon wax lan la.
Barke Baye.
Te Ñi nga xamante ni benn bët lañ am ba pare myope, lu leen xoolee jaral, ñun ñu am ñaari bët te myope buñ xoolee war nañoo jaral lu ëpp loolu. Loolu mooy ñi nga xamante ni dañoo bëri wax te xamuñ dara. Ñu Yàlla may tuuti ñi xaw a xam war nañoo góorgóorlu ci wax luñ xam, ndax xam-xam bi boo ko dencee sa dënn bi yow ak sa néeg tamit du jëriñ dara, te Yàlla dina la ko laaj de. Muaz Ibnu Jabal sol na jël si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy: laa tazulu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arbaatin. Wax na ci arbaa yooyu wa an ilmihi maada amila bihi. Sa xam-xam bi la Yàlla may bul ko xeeb de. Laxdari kese boo ko jàngee, boo ko jàngalewut, wax ci nit ñi li ci nekk, Yàlla dina la ko laaj. Te kenn attanul laaju Yàlla, xisaabu Yàlla kenn attanu ko. Te wa man tadakkara alxisaaba xaafa aladaaba. Képp ku fàttaliku ne xisaab dina am, dana ragal mbugal bi ci Yàlla war a teg. Ci buntu boobu nag ñi fàttali dafa am loo xamante ni mooy daawa, oote yoo xamante ni ci kaw nar rek la nekk. Dañ ko war a moytu ñun taalibe Baay, ndax ñun ñooy toog, ñun ñëpp nangu nañ ne Baay boof na ci maqaama boo xamante ni keneen mënu cee boofaat, maqaama boobu tëj na. Léegi lu tax ñu war a koo ooteel koo xamante ne ñun leer nañu ne Hayyaan Ibnu Bayyaan la, xamuñ ko te moom xamul maqaama bi. Loolu dañ ko war a watandiku. Cheikh Omar al Fouti wax na ci Rimaax ne: man inbasata lil xalqi biddaawati wa huwa kaadibun maata kaafiran illa an yatadaarakahu llah. Képp koo xamante ni oote na ci biir nit ñi ne Yàlla la amee ndigal pour oote te amul ndigal, mu ne kooku dañuy ragal mu dee ci yéeféer lu dul Yàlla dimbale ko mu tuub. Te Baay wax na ne: man tasaddara lil mashyaxati qabla wujudi al idni min Allahi dayaa diinahu wa dunyaahu waftadaxa bayna abnaai jinsihi, fa in adharaka Allahu fala maania li ataihi wa in axfaaka falxafaau xayrun lak. Man araada alzuhura fa huwa Abdu alzuhuri, wa man araada alxafaa fa huwa Abdu alxafaa'i, wa man lam yurid illa ma araada Allahu fa dalika Abdullahi xaqan, falcaarifu man taraka muraadaatihi li muraadi alxaqi. Ñun ñëpp ci Jawaahir Rasaa'il lire nañ premier risaala bi te gis nañ ci loolu. Képp koo xamante ne mi ngi gongee ko di oote te nit ñi bëggam taalibe rek moo leen yóbbu ci affaire bi. Yow kese sax sa mbir daf lay jafe, nga nar cee boole ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne Yàlla ñoom ñëpp daf leen xisaab sa kaw. Jaru ko. Ku oote te amoo ndigal, mu ne Yàlla dana la gàcceel, te bët bu set ñi gis fi ku Yàlla gàcceel. Bu la gàcceelu ci télé bi rek, gàcceel la ci internet bi. Jaru ko. Boo buggee feeñ, bu la Yàlla feeñalee nga xam ne loolu la Yàlla bëgg ci yow. Bu la Yàlla nëbbee nga xamante ne moo gën ci yow. Ku bëgg feeñ jaamu feeñ rek nga, ku bëgg nëbbu jaamu nëbbu rek nga. Nit waroo bëgg lu dul li Yàlla bëgg. Te aarif, te ñun ñëpp ku nekk loolu lay oote ne aarif la. Nañ bàyyi Yàlla suñ bëgg-bëgg yi, ndax Yàlla wax na ci xadiisul qudsi ne: abdi innaka turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Da ngay bëgg, da ngay namm, may namm, te li ma namm man rek mooy doon. Ñun ñëpp xam nañ ne dara mënta génn ci namm-namm Yàlla. Laa yaxdusu fi mulkillahi illa ma araada. Fii pencu Yàlla la, lu neex Yàlla rek a fii xew. Te oote gàcce rek la yóbbu borom en général, bu ko dëgg ronuwut. Te ñu bëri ñuy oote dëgg ronuwut seen oote, xam-xam ronuwu ko. Dañuy wax ne xaqiiqa la ñuy doxee, te xaqiiqa sax daf leen a réer. Oote malaaka yi bañ ootee rek nga gis ci sens rek dafa mel ni dañoo mel ni lu rekkeeku, ndax Yàlla dangaa bëgg a bind keneen. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ndax malaaka yi ñi ngi ootee seen bopp, ñu ne dañuy sàbbalal Yàlla, dañ lay sant, dañuy nanga, ñi ngi ootee seen bopp jaamu Yàlla gu bëri, waaye dawul dara rek. Yàlla lu mu leen laaj: ambi'uuni asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Luñ ci teg? Qaalu subhaanaka laa ilma lana. Ba ñuy ootee rek la leen Yàlla tegal benn question ci sens si xamuñ ko, te ñuy oote ba tey tamit koo ci tegal question du ko xam. Baay Ñas nag ba muy oote nekk ci dëgg, ba mu ootee question yi ko tegal yëpp daf koo tontu. Damay wax lu bari ci kër gi ne leen Omar Ibnu Malik su'aal yu mu tontu Baay, man de bés ma oote woon sëriñ, ku ma ko laajoon rek bésoobu laay sumi sama kaala gi ne ko nekkatuma sëriñ, te lépp la ko tontu. Te wax na ko ci leetar ne ko: li anna indi cheykhayn cheykhi fi zahiri alkitab wa sunna wala yujadu man huwa afhamu minni fihima. Sama sëriñ ci zahir alquran ak sunna la. Man Cheikh Ibrahim de gisaguma ku ma gën a dégg alquran ak sunna, te ñun ñi topp ci gannaawam ba tey gisaguñ ko, ndax ñi ko doon wër te xam-xam rek ñor leen, bañ ñëwee te xam-xam rek lañ indi, indaale wuñ ci leneen, bañ gisee Baay dañoo waaw. Wa aliman kulla fannin muntaqan fa lahu fi kulli fannin taalifun muallafatu. Oote bi yaatu na, te Baay wax na ko: Xadaari xadaari min dacwa iftiraa'i, fa hiya xaqan tadullu ala radaaka, fa inna almayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana xashaaka, wa kullun yaddacuuna wisaala leyla wa leyla laa tuqirru lahum bidaaka, fa waylaka ma albaqaau dalilu waslin, fa tub min daa li mawlana hadaaka, wa inna lilmuhaymini summa inna ilayhi raajicuuna wa wayxataaka. Wattandikul, wattandikul oote boo xamante ne teguwul ci kaw dara lu dul nar. Mu ne loolu bu amee lu muy tegtale, sa alkande rek lay tegtale. Mu ne kàcc dafa ñaaw ci gor, dafa ñaaw ci gor, waxuma nag mu koy askanelee Yàlla. May Yàlla yi. Xam nga oote lu ci danger mooy ñun sama genre gi nga xamante ne seen jàng soriwul, ñuy oote taalibe Baay ba pare bañ a noppi, noppi leen ñi bañ. Dañuy wax bay ñàkkee teggin Baay sax te duñ ko yëg. Baay radiyallahu taala anhu ci buntu oote lañ nekk ba tey. Bu waxee ne wal faydatu taumu al afaqa bi xawlillahi wa quwwatihi laa yumsikuha ahad wala yaxbisuha shay wala yuqifuha ahad, laa budda tamtaddu xaytu kaanat tijaniya. Baay mooy taxaw di garanti ne faydu bi, te faydu buñ ko waxee ci firi mu gàtt rek mooy meññetu tariqa tijaniya. Te meññetu tariqa tijaniya lan la? Mooy almaarifatu billahi. Te ñu bëri fi mu ne dañoo jaawale xam Yàlla ak ñeme Yàlla. Ñaar moo fi nekk te du dañ mukk: maarifatun billahi muy Yàlla, ak maarifatun billahi mooy foxkat bi. Te ñu bëri laahi lañ xam tax xamuñ Allahu. Moo tax ñi ñeme liñ ñi ñeme liñ ñeme. Léegi bàyyi bu ne faydu bi dana matal àddina lépp, dana matal àddina lépp. Te fi matal li mu fa war a yóbbu mooy xam Yàlla. Benn nit war a jugee fële, Hayyaan Ibnu Bayyaan, ne maarifatu bi zaawiya bii rek la nekk. Loolu du ñàkkee teggin Baay. Loolu dafay mel ni Baay dafa fësal ci daawaam bi. Ku wax loolu waruñ laa tontu ne la da ngay fen wala fenoo, dañ laa war a xisaab njëkk ci ñàkkee teggin bi nga ñàkkee teggin Baay ne dafa échec ci daawaam bi ba pare nit ñi nag door a génn wax leen ne seen muqaddam xam na Yàlla, suñ sëriñ xam na Yàlla. Maarifa Baay bi kenn moomu ko. Baay secteur la boo xamante ni dafa am ay branchement, te branchement am yooyu noonu, branchement yi bëri na, waaye branchement yim seedeel moom kenn mënu leen a dindi. Seydi Ali dafa wax ci Jawhar Nazim, mu ne moom ak maam Ibra Fall ak maam Serigne Mbaye, maam Cheikh Omar Touré ak Serigne Ousmane Ndiaye mu mag mi, ñoom juróom Baay moo leen teg ci néeg bi. Wax wax ju bëri, mu ne ci biir wax ji Baay mu ne: wa antum haulaai aamaltukum muamalatan lam uamil biha qattu ma ahadin siwaakum id laysa huna illa antum wa in kasura altanaazucu wallaghatu walxiyalu man arada suluka sirat almustaqimi falyaqtadi bikum kainan man kaana. Mu ne juróom ñii, yéen juróom, jëflante naag yéen jëflante boo xamante ne musuma koo jëflante keneen ku dul yéen. Cooli lu mu bëri bëri, xëccoo taalibe bi lu mu bëri bëri, pexe yi lu mu bëri bëri, ku bëgg a sóobu ci yoonu siraatul mustaqim ci yéen rek lay jaar. Ñii Yàlla moo leen ko may, bàyyi seedeel leen ko. Ñoom juróom ñii ku jokk ci ñoom ci bàyyi nga jokk direct, ndax law intafal waasitatu la intafal mawsuut, te waasita bi mu ngi fi demut. Yow ki ngay seedeel, kan moo ko seedeel ne mooy jokkuwaay bi?
Kenn.
Bàyyi ñi ko topp ak fu ñu munti jógee tamit, nit ñi ñuul ñi lañu roy ci topp ko. Munaaka tandaxi lu mu wax: yaa xayra man zujira al-itaaqu li baabihi wa tasaaraat fi zawriha rukbaanuha inna alxalaa'iqa fawzuha fi zawrikum wa bi tarki zawratiha lakum xirmaanuha shacat bi nafxatika alxalaa'iqu waqtada suudaanaha fi zawrikum baydaanuha. Nit ñu weex ñi bàyyi bu ñu demee tey balay topp ci nit ñu ñuul ñi dañ gisee topp la, moo tax ñu roy la ci loolu. Léegi ñi mun nañoo jiitu ci bàyyi, bàyyi ak mbaaxam boobu mu jël benn may boo xamante ni daf koy tëb ñi ñëpp jox ko keneen koo xamante ni kenn xamul.
Fen rek.
Dañ bàyyi daawaa yi, dañ bàyyi daawaa yi. Al ilmu du kasratin fi lkutubi muntashiru wa anta yaa xillu lan tastakmil suxufa. Xam-xam dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri. Waxi borom xam-xam yi dañoo bëri, te ñuy wax ñun ak ñoom yëpp leer nañu ne ñun ak ñoom ñëpp botaluñ téere yi. Comme bu ñu jël benn àtte rek dóor ko ne xukmu bi qaati la, dara mënu ko fee génne. Xukmu boobu du qaati, dañ ko fi génnee ba gannaaw suba. Naxnu al ula darasu alkitaaba wa fassaruhu wa naxnu ahlu alxajji wal arkaani. Ibnul Muwaqit dafa saaga Cheikhu Tidiane, Cheikh Ahmed Sukayrij bind bàyyi ne ko Ibnul Muwaqid, dama bëgg udkurhu bi kulli naqsin wa hajwi. Man Sukayrij maa lay ñaan yow bàyyi nga bind xasida boo xamante ni saaga fu mu gën a ñaawee damaa bëgg nga dóor ko Ibnul Muwaqid. Moo tax bàyyi moom ci boppam muy wax ci biir xasida boobu ne ñun ñooy ñi jàng alquran, ñun ñooy ko tafsir, ñun ñooy ñooñ aj, ñun ñooy ñooñu arkaan yi. Wax ci biir xasida bi ne inna nulaayinu taaratan wa ida nasulu tahattakat astaaru kulli jabaani laa laa nulaayinu man yasubbu tariqana fa ladayhi yaxbusu miqwali wa lisaani. Mu ne man bàyyi de nit dana ma fekk may nooy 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 ba mu yaakaar ne nooy rek laa mënee, waaye bis bu ma jugee ba songu sutura ñu bëri dana xawee ko. Mu ne man du ma nooyalanteeg mukk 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 kuy saaga suñu yoon bi. Heure boobu ngay fekk ne sama làmmiñ ñaaw na, heure boobu ngay fekk ne sama wax yi ñaaw na. Bàyyi nag loolu bu ko Cheikhu Tidiane jaralee, ñun lu tax ñiy saaga, ñiy wàññi bàyyi ak nitam yi, ñun ñëpp ñu nëbbatu suñ néeg yi ba pare, te kuñ laaj mu ne bàyyi moo ñu gënal suñ bopp, moo ñu gënal suñ bàyyi. Waruñoo ragal ci bàyyi lawmata laa'imin. Nañ ko tontul, buñ laalee xalifaam yi nañ leen tontul, ndax ku laal xalifa bàyyi bu yàggee rek bàyyi lay laal. Ku laal xalifa bàyyi bu yàggee bàyyi lay laal. Te bàyyi wax na ne wax njëkk njëkk ngay am ndigal, halaakun mubiinun yadullu ala kadibi iftiraai saaxibihi. Ndax jaam bi ñaari xaal rek lay toll, imma an yashhada al xaqa, seede na Yàlla rek a fi nekk, kooku moom lépp yëkkati nañ ko, kooku mi ngi ci fanaa boo xamante ne fala kalaama lahu wala isharata li fanaihi. Wa imma an yashhada alxalqa fa huwa mukallafun shar'an, wa gayru haadayni almashhadayni batilun walaw danna saaxibuhu annahu batil, walbatilu la yakunu zahiran. Ñaari xaal yi ñoo fi nekk, Yàlla rek ngay seede fanaaw, xaal boobu Cheikh Tidiane saxal na ko, nga fanaaw gisoo lu weex, gisoo lu ñuul, gisoo dara, nangul nañ la sa xaal ba ni ñu ciy jugee. Te bàyyi nee na dawaamu arab yi wax ne ko sax dawaamul xaali min al muxaali, xaal boobu du sax benn laxza rek buy jàll. Bàyyi nee na bu saxee rëkkeeku la wala pexe la. Moo tax ñu bëree ngi pexe ba pare di oote ne ci bàyyi lañ bokk, te bàyyi moo leen dàq bu yàgg. Ñun duñ génnee kenn de, waaye sa jëf yi moo lay génne. Beneen bi mooy nga gis ne nit ñi ñi ngi fi, ñi ngi dox, ñi ngi naan, ñi ngi am. Boo ko defee loolu sharia ci boppam moo la taklif ne la yow da ngaa war a topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Mu ne lu dul lii, borom sax bu jàppee na baatin la, loolu du baatin, baatil kese la. Te ñu bëri ñu ngi jox ci baatil ba pare jàpp ne ñoo moom lépp. Gis nga toog di wax, di xawee ko, di wax maa fi gën a bëri wax, maa fi gën a tàllee ko, loolu du dara, ñëpp mën nañ ko. Géwél yi sax ñoo gën a bëri wax te waxatuñ sax. Wax rawatina ngay wax ci loo xamante ne xamoo ko, di ñàkkee teggin ñoo xam ne xamoo leen. Kon daawaa bi nit ñi war nañ cee bàyyi xel te xam ne amul mujj. Ñu fi oote woon, oote, oote, oote xalifa Baay, yow bu ñu la waxee ne yow yaa fi doon Baay dëgg-dëgg, da ngaa war a jooy, xam ne dañ lay nax. Baay li mu toll noonu kenn mënu ko amut. Ñi la koy xoolee rek, ñi lay xoolee Baay rek moo fi des, waaye kii mooy Baay amut fenn. Képp ku ko wax da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Seydi Ibrahima wax na léegi ci woy yi ñu doon tari, mu ne ko am nga neel billaahi Baay moo la xaajal. Borom ngëneel yëpp moo leen jox, ku mu xañ rek nga ñàkk ba faw. Te ñaan na ko ay yoon ci xasida ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ma jël ma nekk koo xamante ni man la dénk i'taa wal manu, ku ma xañ nga ñàkk ba faw, ku ma may nga am ba faw. Ku am moo la xaajal. Te mbóot mi mu am, kii wax na, waxaat na ko ci beneen woy bi, xaw ma nu mu ko waxee, mu ne ku bëgg ngëneel demal fa Kawlax. Assirru sirru cheikhi fi Madyana faxtaaraha allahu lana mawtina fadhab ilayha wastalim tasil wastalim arkaanaha falsha'nu an tarkana in zairan nilta biha matlaban aw xaaifan nilta biha mamana. Muhammad Abdurahman ibn al-Alawi ibn Salik mooy woy bàyyi, mu ne mbóot mi, mbóoti Cheikhu Tidiane mi ngi fii Medina. Loolu la Fafa doon dëggal ne wa madharu hada alfaydi la shakka annahu tanaalu bihi alayaamu izzan wa mafxara mata tatihim yawman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara tara fityatan sakara Li dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwar. Loolu rek moo ñu dajale fii. Faydu bi, njëriñu faydu bi moo ñu dajale fii, te faydu bi fii mooy palaasam te du fi mus a jóge. Mbooti baay bi fii rek moom ñaar moo am: boo tiitee ñëwal, boo ñëwee fii danga fi amee kaaraange. Bu dee da nga am soxla ñëwal, boo ziyaaree da nga am sa soxla. Ba péncam Yàlla nag, madinatu tabqa maqila al amni wal huda raghma anfi man saahu dalik. Ak ku munti naqari tamit fii rek, ku weex, ku ñuul, ku xeereeral yépp fii rek. Te fii du deñ di nekk balluwaay maarifa pour mbooleem àddina bi, ndax Baay moo wax ne: rajaatu yawmahu ila Konakiri qasdi madinatu dawi lbasairi li annaha madharu faydu alxaatimi fiha rijalun dhawquhum kalxaatimi sara laha sirru madinati nnabi xabathaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa da bidairi dirrat duyulaha ala alxawaadiri. Keneen ku wax leneen rek yaa ngi weddi waxi Baay, te ñun nañ xool ñu weddi waxi Baay, ñi ñaf leen ba pare door a jàll dem ci.
Jërëjëf.
Bu dee xam-xam rek lañ soxla, buñ toogee ñu wan leen ne amuñ ko. Bu dee doole la, man de awma doole, waaye am na ñu fi am doole.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nañ wëttandiku daawaaye. Ñaareel bi ci gannaaw daawaa bi mooy wax, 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 wax ju bëri. Wa man naala sirra al Mustafa aksara samta. Mbooti Yonent bi mbóot la boo xamante ne képp kum làmboog noppi ngay gën a def.
Wallaay.
Te Baay wax na ci Jawaahir Rasaayil, mu ne: man saara ruuhu fa afsha sirra muctamidan lam yamanuuhu ala al asraari ma aasha. Képp koo xamante ne wax nañ ko mbóot yi mu wuññi ko, duñ ko óolooti mukk ci mbóot yi. Lim ci teg: واعتبروا في شأن بعضهم ممن منعته من الكلام بعدما تربيته وتمادى لهوى متبع فقطعت مددي فلم ينتفع فهلك من سمع منهم فهم أسوأ حالا دائما وأسفل مقاما ظاهرا وباطنا والسعيد من وعظ بغيره. وأنا ولله الحمد عبد الحضرة الإلهية لم يسترقني غيرها لا أريد منكم جزاء ولا شكرا ولكن أرجو أن تكونوا لله في الله من غير التفات إلى هوى والتعبير قبل الإذن هوى متبع والنفس خبيثة فتوبوا إلى بارئكم واقتلوا أنفسكم. Bàyyi mu ne bàyyi leen xel, na ngeen xalam ci ñi nga xamante ni ñoo leen jiitu, ñi nga xamante ni maa leen tarbiya ba àgg ci Yàlla. Ndax bàyyi kum tarbiya nga yegg ci Yàlla, kum xool sax nga yegg ci Yàlla. Ba pare tere ko wax, ne ko bul wax, bul wax mbir mi. Ñi topp seen dëgër bopp wax, ma dagg seen madad. Bàyyi mu doon dagg madad yi ba tey, tey moo koy daggaat. Bàyyi mu doon yokk madad yi ba tey, tey moo koy yokk. Te ñun ñëpp réeréewuñu. Ku fi jox taalibe sëriñ, ku fi jox taalibe wirdu tijaan, loo koy wax rek mooy jox naa la tariqa ci ndigali Baay ak Cheikhu Tijaan. Kon nga xam nga ne yow doo ci dara. Te boo demee ci Sirrul Akbar, Baay def na fa tambiih di wax ne al cheikhu al mulaqinu naibun an cheikh Tijaan. Yow miy joxe wirdu bi dangaa niyaaba Cheikhu Tijaan rek. Ñun ñëpp xam nañ ne dañoo niyaaba Cheikhu Tijaan. Ak képp kuy joxe wirdu ak kuy jox tarbiya, yow tarbiya bi ci ndigali keneen nga koy joxe ba bugg a taxaw ba pare ber ko benn côté, loolu sax soxor la. Jël maarifa rek bu ko askanalee benn kër, loolu ci boppam soxor la. Te maarifa bi pour ñëpp la, pour ñëpp la. Feneen fu ne fu ne dana fa yegg. Te loolu bàyyi garanti, bàyyi moo ko wax. Te ku ko weddi bàyyi nga weddi, ku weddi bàyyi yow yaa génnee bàyyi, yow yaa génn ci yoon bi, waaye ñun génneewuñu. Tere naa leen wax, bu leen wax. Mu ne ku wax, ñi ma tere woon wax, ñi dëgër bopp di wax, damaa dagg seen madad te jëriñu woon. Terewul ne da mën nañoo toog di bëri wax di wax, waaye fekk ne dara nekku fa. Mu ne waxu emuma ci dagg seen madad de, ñiy dégg seen wax sax dañ faa mujj jaaree alal. Wa halaka man samia minhum. Alal moo tax wa man yujalis mubghida cheikhi halak wa dalla fi mahamihin wa fi xulak. Kuy toog ak ñu bañ sëñ bi, Cheikhu Tidiane la ci Ibnu Baba jublu woon, dafay mujj alaku ba pare dana mujj réer. Wëttandiku bu ñuy wëttandikoo taalibe yi dem di toogaak ci beneen jotaay yeneen sëriñ, du pour dara lu du taalibe boo xamante ne xolam bi taxawagul, waaye taalibe bu bàyyi pare ci yow, fu la neex demal, kenn mënatu laa soppi, ndax doo gisati lu yéem say bët, sa xol bi dara du ci duggati lu la yéem. Mu ne man wax rek laa leen tere. Ku ñàkk ndigal, am na ñu am ndigal pour wax, wax lu leen neex, ndax am na yu ñuy wax sax nit ñi di ko nëbbu, ñoom buñ ko waxee buñ bëggul kenn comprendre ko, ba gannaaw suba kenn du ko comprendre. Ñun ñëpp am na lu ñu mës a liir loo xamante ne bañ koy liir dégg nañu arab, waaye bañ ko liiree xamuñ ci dara. Dañuy dem ba jamono ñu door koo xam. Ku am ndigal bu la neexee waxal, waaye yow amoo ndigal, ku la jox amul ndigal, ba pare nga toog di ngal-ngale di sonal nit ñi. Bàyyi lu mu wax mooy wa yujibuni samtu tawilu Lu mu ko jiite sax mooy wala yanbaghi lil waasilina tasadduru qubayla wujudi l idni fa sirru yustaru wa yucjibuni samtu tawilu wa innahu dalilun ala al irfani walxaalu muxbiru wala xayra fi taabiri fi kulli maxfalin qad intaqala al asraru min xaytu yujharu. Noppi gu bëri man daf maa neex. Mu ne ñi nga xamante ne dañoo yegg ci Yàlla rek waruñoo gongeeku di wax wax ju bëri. Njëkk ñi am ndigal, boo amee ndigal nag waxal fu la neex, demal fu la neex, ndax as-sirru yasri ma al idni. Boo amee ndigal waxal. Wax ju bëri bi ci loo amul ndigal amul njëriñ, ndax dañ doon bëgg nit ñi jëriñu te nit ñi duñ ci jëriñu. Ibnu Ataillahi wax na ne man udina lahu fi taabiri xasunat fi masaamici alxalqi ibaratuhu wa julliyat anhum isharatuhu. Nit mun naa toog wax ba suba kenn du comprendre lu muy wax, junj ba suba kenn du dégg, mu yaakaar ne nit ñi ñooy dof, fekk ne moom moo amul ndigal pour wax, moom moo amul ndigal pour junj. Bàyyi mi am ndigal pour wax, am ndigal pour junj. Ñun nañ jéem a ut ndigal di leeral li mu wax, li bokk ci mbiram yi ñu ne ci la, lu ci bokkul ñi dagg sànni fële, ndax buñ ko daggu tamit keneen mooy ñëw dagg ko. Te ñun bàyyi lañ bëgg, loolu la ñuy ootee. Te comme dëgg la ci ñun, nañ jéem a fexe ñi nekk ñoo xamante ni dañoo dëggal suñ doomoo ci bàyyi. Wal ibnu in xaaza ma qad kaana xaaizuhu min al maali abuhu xaqaqa nasaba. Képp ku góorgóorlu bàyyi, ñun ñëpp suñ bàyyi la, ñun ñëpp bàyyi lañ koy ooyee, comme mooy ne suñ bàyyi la. Pour ñi dëggal doomoo gi nag, il faut ñi jéem a nekk ci lim bëggoon nekk ci, jéem a sori lim bàyyi woon te di ko tere. Te bàyyi ndigalam yaa ngi fi. Taalibe bu nekk 30 lettres yi Jawaahir Rasaayil ubbee rek doy na muqaddam bu nekk yóbbal, doy na taalibe bu nekk yóbbal. Te ku ko xam nekk ci, xaw ma kan de, waaye yow yaa ngi bokk ci ñu bàyyi wax ne fa hum fi damaani xayyan, fa huwa fi damaani xayyan wa maytan. Te bàyyi wax na feneen man la wa man laa yasmau li fa laysa bayni wa baynahu shay. Góorgóorlu nag, di góorgóorlu ànd ak seytaane ba def loo xamante ni bàyyi nee na ku ko def ma dagg madadam, ku ko def man ak moom sama yoon nekkul ci moom. Loolu dëgg-dëgg mooy asfala saafilin rek. In tuwaffaq li xubbihi fuzta fawzan wa lazimta alhuda wa kunta saida. Yàlla bu la xoolee ba tawfiqal la nga bëgg bàyyi, texe nga. Waaye bëgg bàyyi nekkul loo xamante ne suñu làmmiñ rek lañ koy oote, maa bëgg bàyyi, maa bëgg bàyyi, loolu ñëpp mën nañ ko. Waaye bëgg bàyyi dañ koo war a ootee ci suñuy jëf, nga xamante ne nit moo ñuy gis sax xam mbiri bàyyi nu mel, mooy la yow xanaa taalibe bàyyi nga ci say jëf. Ñun ñëpp ay ootekat ci Yàlla lañ, ñun ñëpp ay ootekat ci bàyyi lañ. Ndax sëriñ bi dana toog rek benn taalibe omatal ko keneen ne ko kii so mbokki taalibe dafa bëgg a jël wérdu. Kooku ci loo ko ooyee sa xaal moo koy oo. Addaawatu ila Allahi bil xaali ablagu min addaawati ila Allahi bil maqaali. Oote jëm ci Yàlla ci say xaal moo gën oote jëm ci Yàlla ci say wax. Ndax wax yi boo ko doon wax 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 rek nga xëy nit ñi di gis ne sa jëf yi dafa safaanoog sa wax yi rek, nit ñi romb la foofu ak loo munti doon ak loo munti wax. Ndax nit ñi dañoo bëgg ay wax yoo xamante ni jëf yi ñoo koy dëggal. Te bàyyi ci loolu la nekkoon. Texe bi ñuy texee ci bëgg bàyyi nag mooy def ñuy yóbbu ci ñi topp bàyyi. Waxtaan ci bàyyi baax na, waaye muqaddam yi nga xamante ne óor nañu ne xam nañ luy muqaddam ak muqaddim, war nañoo góorgóorlu ci jàngale. Du force muqaddam bu nekk dafa war a am xam-xam. Mun naa am maarifa rek, xam-xam bi xam na ci lu ko doy, takaalif yi nga xamante ne sharia moo ko ci teg, waaye na yem ci loolu, bu mu ci boole lu ci bokkul. Waaye gis nga ne sëriñ diw mi ngi wax, sëriñ diw mi ngi wax, sëriñ diw ngemb bu ngemb yow amoo ko ba pare nga ne da nga wax, daanu rek. Ba pare di yeblu bàyyi te waruñoo yeblu bàyyi. Suñ bopp la ñuy yeblu njëkk, ndax boo yebloo bàyyi sa bopp nga yeblu alko. Ndax bàyyi moom ñi ko xam xam nañ ko. Cheikh Hasan bu Taysir dafa wax ne wa cheikhu huwa farisu lmaydaani lam yakun fi sha'win lahu mudaani lakin maqaama Ibrahima lam yudra bilfahmi wala tafhim ulumuhu ala alyaqini ussuha walchamsu lam takun tubaariha suha. Fii ngawar gi fi nekk, terrain bi benn ngawar la am, mooy Cheikh Ibrahim. Lef wum ne kenn jegewu ko fa. Maqaamam bi nag comprendre ak jéem a comprendre lépp du tax nga yegg ci. Waxa anna hada al abda gaybu ilahina wa qalbul wara wa daatu fihi tajallati. Kenn du ci yegg, waaye ay xam-xamam yim leeral da koo teg ci asaas, cosaan bu cosaanu boo xamante ni da ngay laal xam ne lii xam-xam la. Te mu ne biddiw suha doo ko fekk fenn muy jàmbaarloo jant, ndax xam na ne jant bu feeñee kenn du ko gisati. Cheikh Ibrahim nag jant la. Jant bi nag nañ góorgóorlu mu ñuy leeralal ñiy gis, waaye buñ nekk ay dof yoo xamante ni bu ne tell rek ñu ne matt gi damm na. Yenn saa yi tell gi mën naa nekk accident, nañ ci Yàlla musal.
Mun naa nekk leneen ak leneen. Te Baay du ku ñu war a fontoo. Baay ay magam yi du ñu war a fontoo. Ñi ma junj sànq seen tur ci leetari Seydi Ali bi, Baay ci waxam moo wax ne: walakin ida rumta al ilaha wa sirrahu alayka bi arkaani alxilaafati wa sirri. Baay xalifa la, waaye xalifa boobu dafa am ay ponk juróom, ñooy ponk yi. Baay moo leen ko may, moo leen ko jox, ñi yelloo ko. Nañ jàpp ci ñoom, xool nuñ doon doxee. Ñoom juróom ñu doon doxee mooy yooni Baay. Kenn mus sa gis ci ñoom ñi def loo xamante ne dafa safaanoog lu Baay doon def. Ñoom ñëpp ci li Baay nekkoon rek lañ nekk. Lu Baay defut sax, bu baaxee sax, ñoom bugguñ koo def ndax sëñ bi defu ko. Ku fi oote xam-xam nag ak lu mu bëri bëri, ma ne Baay la raw, Baay la raw. Ku fi oote xam-xam ak lu mu bëri bëri, Baay la raw. Jamonoom Baay ci boppam moo wax ne dew ma fenn fekk fa borom xam-xam lu dul nekk na sama taalib ci xam-xam, xam-xamu zaahir bii. Ñëpp laa wax, ñëpp, génnew ma ci kenn. Ñëpp moo leen raw, moo raw Qaasimun wabnu Dinaarin furu man fóode yii duñ songu Sidi Barham. Sëñ Moussa Ka nee na ñii ñëpp moo leen raw, mooy saaxibul fatxi wal irfaani mustagalam borom basiratu bàngoog Sidi Barham. Wii waxtu moo fi Abul Abbaasi Ahmadu may jëllat maratibuhu zuru di Barham. Raayek tariqati Tijaani dëppoo na ko tey fil garbi, Yàllaa ko jagleel Sidi Barham. Taalif na ay téere yu jommal ñooñ shariatu, jommal ñooñ xaqiqatu, jommal mbokki Barham. Maqaama boo xamante ni ku ko xam ak ku ko xamut, ku nekk taalibe, buñ ko jegee rek danañ ko xeeñcu, xam ne kii lim doon ñoom doonuñ ko. Cheikh Sukayrij moo wax bàyyi ne ko: wallahu subhanahu wa taala aqaamaka maqaamahu fi lirshaadi, fa anta alcheikhu alxayu fi altariqati alraawi min alxaqiqati, faman axada ankum fa kaannama axada an alcheikh Tijaani radi allahu anhu, wal axdu minhu kal axdi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa hanian liman axada anka, fa inna idnakum bihamdillahi saxiix. Mu ne Baye, Yàlla moo la teg palaasam ngay jubal mbindeef yi. Yow yaay ki nga xamante ni yaa naan ci géeju xaqiqa ba màndi, te sa màndi googu du la wax loo waxi dof mukk. Bàyyi màndeem gi mosu koo wax loo waxi dof, ndax nit ku ñuy roy la. Ku ñuy roy waroo, olof yi ni ñu koy, doo jaar ci ñal la xaw ma, danga war a jaar ci yoon bu leer bi, ndax nit ñi mun laa roy. Ak wilaayatu boo munti am, xam-xam boo munti am, boo nekkut waliyan murshid muxlis, kenn waru laa topp. Ak koo munti doon nag, wali murshid rek lañ war a topp. Mu ne ko ku jëlee ci yow dafa mel ni ci Cheikhu Tijaani la jëlee tariqa bi. Yow rek yaa fi dund cheikhul xay, mooy yaay xalifa bi rek, mooy yaay xalifa bi rek. Fa inni ara Cheikh Tijaani xaatiman wa anta alladi qad sirta fi lxaatimi lfassa. Ku jël ci yow dafa mel ni dafa jël ci Cheikhu Tijaani, jël ci Cheikhu Tijaani dafa mel ni jël ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi ndokkeel ñi nga xamante ni jël nañ ci yow, ndax Cheikh Ibrahim, sant Yàlla, sa ndigal moom lu wér la. Kenn war a ñëw di tëkkale koo xamante ni ak di tëkkale ñoo xam ne sax laay wax, ndax ku nekk mi ngi yaa ngi ngemb sa mbër di ko ooteel, di tëkkale ñoo xamante ni bàyyee leen jox, est-ce que mën nañoo yem? Qul laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi fattaqu llaha ya ulil albaabi laallakum tuflixuun.
Sàmm bu dag di war ay naagam, gaynde du ca bom. Sant leen ki doon yónneen Sidi Barhama. Bu taxutoon ak jëmmi gay naa goon ak du jof si ngoon, bu ñi nalaw yaa ñuy garde Sidi Barhama. Wax leen Sidi Barhama mooy borom jamono. Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono. Baayu aarifi bay mooy borom jamono. Baay Ñas bay Barhama. Ilahu wahidun subhana rabbi lala melo bi doy na kéemaan Sidi Barhama. Babul hadara bi kaabal majarama barha yaa di bahru malaw lala Sidi Barhama. Wax leen Sidi Barhama mooy borom jamono. Abul arwaahi bay mooy borom jamono. Baay Ñas bay Barhama.
Ñi ngi sant Yàlla ci topp Baay. Yàlla mi nga xam ne moo ñi tànn te suñ jëf jiituwul pour nekk taalibe Baay, mu def ñi taalibe Baay. Ngel la nañ góorgóorlu nekk ay doom yoo xamante ni mat nañ Baay doom. Baay moom kenn mënut a doon Baay. Nañ góorgóorlu pour nekk doomi Baay yu baax rek. Laa ufarriqu bayna abnaa il baarina wal atbaa il baarina. Baay ñu baax ñi lay wër, santal lu la neex, santal lu la neex. Boo bokkee ci baarina yi, da nga bokk ci doomi Baay yi. Doomi Baay yi birru la, doomi Baay yi mbaax la, doomi Baay yi xam-xam la. Baay ne Baay kenn du moom de.
Kenn du doon moom ba pencam Yàlla.
Te fuñ ko wër nag, buntu buñ ko duggee rek, ñi fekk ne mooy waaja. Ci may yi, may yi, tab yi, boo demee nga fekk ne Baay raw na ci ñëpp. Ibnu Hamidun mu ne: zurna rijalan saadatan min haahuna wa haahuna, acaanana bacduhum wa bacduhum ahaanana, law annana makaanuhum wa asbaxuu makaanana, wa talabuu minna amaanan wajaduu amaanana, wa anta in sa'altana amman acaanana huna fa Cheikhu Ibrahimu qad acaanana fama wana. Ziyaare nañ fi ay góor yu bëri fii ak fii, fu ne dem nañ fa ziyaare fa ay góor, ndax wërkat rek la woon. Ñenn ñi ñu tuuti teral nañ, waaye ñu bëri si ñoom doyadal nañu. Te ñun buñ nekkoon seen place, ñi ñaan ñu pour ñi teral leen, ñi ñaan ñu teraangal, ñaan ñu kóolute, ñu kóolu leen, ñu may leen kóolute. Waaye yow, bis boo ñu laajee kan moo ñu teral fii, may la fa Cheikhu Ibrahimu aanana fama wana. Bàyyi rek moo ñu dimbale te musta xaddi ci loolu.
Moom la de. Barke Baay.
At'amana luxmaanahu fa asbaxat luxmaanuna wa asbaxat thiyaabuhu kaasiyatan abdaanana, zid kiswatan min attuqaa zaidatan imaanana. May nañu ci yàppam yi, naanal nañu ci meewam yi, waaye yére mi nga xamante ni yére zahir la, solol nañu ko, waaye solol nañu ba solol ñu mbubbu taqwallahi, te loolu wa anna ila rabbika al muntaha lay junj. Mbaax fii du deñ di nekk balluwaayam.
Mukk. Loolu dëgg la de.
Wala Hamidun borom xam-xam la bu doon gis lu sori rek, di topp bàyyi, lu mu gis rek bindal ñu ba mu yegsi. Mu ne: manaafiu almuslimina ahidtuha fi madina, id kuntu aawi ilayha fi maadiyaati sinina, wa axduru darsa fiha walwaada xiinan fa xiina, fa kaada yuftaxu fiha alaya fatxan mubina. Njëriñu jullit yëpp fii Medina laa ko gisee man. Jamono yi ma fa daan ñëw di dégg Baay di waar, di dégg Baay di jàngale, ci laa jëriñu lu bëri. Ba sax mu ne ma mujj fu ma dem rek ñu ne ma shérif bi, sëriñ bi, te duma ci dara, barke Baay bi rek la, barke Baay bi rek la. Bi fadli cheikhi sirtu lyawma cheykhan shahiran fi lcibaadi wa fi lbilaadi, unaada bilwaliyi li kulli daa'in wa ud'aa bisharifi bi kulli naadi, ala annani min alwasfayni aarin, qalilu bidaatin wa qalilu zaadi. Fu ma dem rek ñu naan shérif baa ngoog, waliyu baa ngoog. Mu ne damaa mujj siiw fépp te amee moo ko dara lu dul ci barke Baay, te moom xarit rek la woon, kuy ziyaare Baay di dem. Waxuma la taalibe Baay bu baaxal loo war a doon. Baay ñi mu yar, ku nekk wax na wax joo xamante ni boo fa yeggee rek danaan kii mooy waaja. Ki ko def, ki ko may lim am kan la? Ngay dem fekk Seydi Ali mu naan lan: fal afraadu wal aqtaabu min taxti axmusi wa min fadlati yusqawna azim bi madhari, fama jannatun illa bi nuuri tazayyanat bi amri iqaadu ljahimi almusaari. Ki kan la? Sëriñ Mbay mi wax ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun. Ku ko may loolu? Ñii buñ munee doon loolu, nañ waxee maqaama Baay baax na, nañ waxee. Waaye wax bi ku mun a am fi toog di ko wax, ki la defar lu mu doon.
Jërëjëf.
Nañ topp Baay. Baatin bi dëgg la, waaye baatin bi néeg bi moo ko moom. Baay mu ne baatinu laa yakunu zahiran, baatin du nekk zahir mukk, baatin baatin lay des, zahir zahir lay des. Ku toog ñun ci mbooloo mi, nañ ko waxal lii zahir lan la. Bu ñu wéetoo ci néeg bi, Baay dana la waxal lii baatin bi lan la. Ñi góorgóorlu ci xam-xam Baay, waxtaan ci moom yëpp benn. Man de li ma yaakaar mooy lu mu war a njëriñ rek mooy nit ñi jug gën a fasu, gën a góorgóorlu. Taalibe bi nga xamante ni jàngutoon te mi ngi liggéey, mu gën a góorgóorlu pour xidma. Taalibe bi nga xamante ni mi ngi doon jàng, mu gën a góorgóorlu pour jàng, pour kee bu joxee addiye it, moom it mu joxee ci addiye xam-xamam bi. Wa juuduhu shadar madar fil wara yakaadu fihim ailan la yadar. Ñëpp ku am Looy taal tey ba muy leer rek, bàyyi la jox. Yaqbisu ahlul badwi min nuurihi wa minhu yaqtabisu ahlul xadar. Wujuduhu shadar madar fi lwara yakaadu fihim ailan la yadar. Wa ilmuhu aydan shadar fihimu madar kama aljuudu shadar aw madar. Wa in yaqum fihim xatiban yaqul ma yuxjilu tibra wa yuxzi durar. Min xutabin fi lqalbi wallaajatin ma la tuwalliju xidaadu libar. Fi dacwatin ila sabili lhuda yahdi biha allahu quluba albashar. La yasmacu alsheytaanu ilqaaha illa wa adbara wa walla wa far. Tulqi aljumuucu tilqaaha cafwan wa tansaaqu ilayha alzumar. Tusgi ilayha shadratan shadratan tushannifu alaadaana tilka alshidar. Wa xaddu waaciha wa quraa'iha nuuru albasirati wa nuuru albasar. Fa yasbaxu alfaajiru min fadliha barran wa yumsi albarru yudca alabar. Yaa waarithan fi lxawfi min rabbihi umaran wa fi lbirri caliyan fabar. Yaa saalika alturuqi allati yantahi minha ila ayni alyaqini safar. Xam-xamu baay bi dafa wér-wér boo xamante ni ni mayee nit ñi ñu jumu ci alal, ku ko ñëwal rek sa soxla mat. Acheikhu Ibrahimu ma indahu ka annama awdaahu saailu. Lim amee dafa mel ni yaa ko ko dénk nga jox ko ko. Mu ne xam-xamam bi noonu la wëree fépp. Bu taxawee di xutba, seytaane yëpp daw. Borom xol yu baax yi nga xamante ne dañoo bëgg a jug toog, ku déglu xutba yi mooy Jawaahir Rasaayil rek. Nañ dellu ci Jawaahir Rasaayil. Ñu ko déglu, buñ bonoon dañuy mujj baax, buñ baaxoon dañuy mujj gën. Omar de, yow yaa ko donn ci ragal Yàlla, mbaax yaa ko, Ali de yaa ko donn ci mbaax, waaye yow rek yaay ki nga xamante ni yaa sóobu yoon boo xamante ni aynul yaqin la la jëmale. Te loolu la waxoon ne: tadabbari al adkaara ya Muaadu wa rabbuna almuhayminu almalaadu waltaqtaci annadara an siwaahu xatta ida lam yabqa illa allahu fa innama alfatxu lada al acyaani tarkuka ma siwaahu bil iqaani. Zikar yi mi ngi noonu, Muaaz, jël ko jàng ko te di ci xalam, nga xamante ni wéeruwaay bi Yàlla rek la. Na nga dog sa gis-gis walis keneen ku dul bàyyi. Boo demee ba gis ne walis leneen lu dul Yàlla, boo demee ba gis ne leneen lu dul Yàlla nekku fi rek, mu ne fatxu ngoog. Boo amee fatxu nag, mu ne la alfatxu laysa huwa almaarifa wa innama huwa baabu almaarifati. Da ngaa war a continuer dem. Alayka billahi fala tastaghili bima siwaahu inna da taqwa alwali ma sha'nu fi kashfi almukarramati fi kashfi almubhamati wala ittilaa'i bilmughayabaati fallahu aqrabu wa a'la wa ajal. Mbir mi mi ngi ciy soxlaaloo Yàlla. Soxlaal Yàlla nag mooy bàyyi leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy dëgg dëgg ragal Yàlla. Mu ne suba dana taw, kii bu feebaree danaa ko jox dara mu tane, yooyu yëpp baax na, waaye li ko gën mi ngi fi. Te ñun attijaaniyuuna, Baay moo wax ci téeréem bi naka albayaanu wa tabiin, mu ne attijaaniyuuna malaamatiyatun laa yaddacuuna dacwa wala xususiya wala miiza wala tamyiizan an iljinsi, kullu di xirfatin fi xirfatihi wa kullu fi shuglin fi shuglihi, ma anna minhum almutasarrifina fi lkawni bil axwaali alsaadiqati la bilxawaasi wal isticdaadaati altabiiya, fala shakka anna haulaai hum saadatu almalaamatiyatu alladina raisuhum dul xilaali Abu Bakr Siddiq radiallahu taala anhu. Mu ne ñun ay saada malaamatiya lañ, oote wuñ dara, waxuñ ne ñoo fi gën ñëpp, waxuñ ne dañuy am lu ñu utaleeg ñeneen ñi. Nit lañ comme nit ñi rek, ñuy xëy ñu ci tool yi di bay, te koo ci fëgg rek mu wax la ci maarifa loo xamante ne mu feeñal la ci maarifa loo xamante ne ñu ko jiitu woon xamuñ ko. Oote wuñ dara, mise xususiya dara, ku nekk mi ngi ci liggéeyam. Waaye mu ne ñu ngi soppandiku ci kaw ne bi ànd ak xaal yu dëgg nu mu leen neexee. Soppandiku wuñ ci taraakibil ismi de, tur bi boo ko boolee bii mu jox la ahmad wala nangam nangam, du yooyu, du istidaadaat tabiiya. Xaal bu wér, suba nangam dana xew, mu xew. Li la ko may mooy jeex bi nga jeexoon ci Yàlla sa njëlbeen. Topp baay bi, loolu rek la ñu war a jëriñ. Buñ demee ba suñ xaal yi dëggu, dañ cee war a nekk di doxaat, di doxaat, di doxaat, xam ne yoon bi du jeex. Faltasa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju uli rada. Buñ dagg, nañ dem rek, yoon bi amul taxaw, te ñu góorgóorlu ci jàng. Baay dafa wax ci ba tey Bayaan wa Tabiin, mu ne waxi Cheikhu Tijaani bi mu wax ne ida sami'tum anni shay'an fazinu bi mizaaj shari, mu ne wa kathiran ma ualliqu ala hada al-i'lan al-muhim bi qawli anna Cheikh Tijaani radiyallahu anhu alzama atbaahu at-taalluma wat-tabaxura fi al-ilmi.
Ma stataau ila dalika sabilan, ma stataau ila dalika sabilan, li anna radda al umuuri ila Allahi wa rasulihi la yata'atta illa min mutaallimin. Mu ne saa yu ma waxee wax ji, bu ngeen déggee ci man dara, na ngeen ko peese ci mandaxaay sharia. Bu toppee, bu àndeek moom, sama wax la, bu dul moom ngeen bàyyi. Mu ne heure bu nekk danay taaliq ci wax ji ne Cheikh Tidiane dafa waralal taalibe mi jàng ak ut xam-xam ak géeju si li fekk ñi ngi am yoon bu leen yóbbu ci loolu. Mu ne ndax delloo mbir mi Yàlla ak yenentoom, peese ko xam-xam, mu ne loolu boroom xam-xam rek moo ko mën a def. Moo tax dañoo war a jàng. Waaye buñ toppee bàyyi loolu lépp yu sew la yoo xamante ne danañu fekk ci kaw yoon bi. Te kenn Mustafa ibnu Muawiya Tandaxi mu ne bàyyi fa ma limri'in lam yaqfu ithraka himmatun wa ma lahu in lam yaxdu xadwaka tailu. Koo xamante ne topput bàyyi, ko amul yitte. Yal nañu Yàlla may yitte, ndax daf ñuy may ñu topp bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.